Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala afdalul xalqi sayidina imaamillahi almahdiyul muntazar wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wa man tabiahum bi ixsanin illa yawmi diin. Mbokk yi, gannaaw ba nu sante Yàlla, di julli si sangub sang yi Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, di ñaan Yàlla yeesal yërmandeem ak njëggalam, yaatal ak ram moom, yokki leeram te taas ñu si barkeem ak njabootam gépp te maam Seydi alayhi salaam nekk si bopp bi. Di ñaan Yàlla yërëm te jéggal bépp néewub islaam, waaye di ca seppi saxaaba Seydina Limaamu ya si diggante góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di ñaanal ak a nuyu sunub xalifa, di xalifa yaa rasulillahi Seydina Baay Abdullahi. Yàlla na Yàlla yàggal ka fi, dolli ay xéewalam ak suturaam, mu ëmbaale njabootam gi yépp, ëmbaale ahlulaay ak mboolem julit. Di ñaanal ñi nga xamante ni dañoo tawat, Yàlla na sama borom ba saafara leen ba ñu delluwaat ci seen ak sago. Di ñaanal ñi nga xamante ni caabi dalee na féete ginnaaw, ñu nekk ci prison yi, Yàlla na sama borom ba teggil leen nattu yi ba ñu dellu si ci njaboot gi. Waaye di ñaanal ñi nga xamante ni dañoo tukki, Yàlla na sama borom ba ubbi seeni buntu teraanga ak seeni buntu xéewal ak seeni wërsëg ba ñu am ba dellu si ci njaboot gi ci jàmm ak salaam ba teral leen. Di ñaan képp koo xamante ni yaa ngi déglu, loo mën a nekk ci xat-xat, Yàlla na la sama borom dimbali ba nga génn ca. Bu dee tiis la wala jàngoro, Yàlla na ko sama borom ba saafara. Waaye di ñaan Yàlla bis bi ñu dëkkmal ba mu tax ñuy wax, muy bisub tabaski, Yàlla na sama borom ba yombalal képp koo xamante ni yéene nga see teral ak njaboot ci barkeb Seydina Limaamu yonenteb Yàlla bi. Tabaski nag dafay mbir mu màgg, bañ naka ba ñi ngi koy wowe ci arab Iidul Adha, ñi di ko wowe Iidul Kubra. Dinañ ko woowe bisub rendi bi, muy bisub feetu rendi, waaye dinañ ko woowe itam feet bu mag bi. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na Ababakar ni xeet bu ne Yàlla jox na ko feet, waaye wa haza iiduna, waaye lii di tabaski ak korite ñun mooy sunuy feet. Tabaski nag téere yi nee nan Yàlla sunu boroom moo ko sartaal, waaye ixyaa an ñu di ca dundal le zikra Ibrahim, ak da ca fàttaliku sunu maam Ibrahim. Waaye nag wa taw si Yàlla sunu borom yaatal na ko alal naas yi ci mboolem nit ñi. Yawmul iid, si bisu feet ba, kama xaala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko yonent bi waxe. Innama hiya, nekk na bisub tabaski boobu, ayaamul akl. Gis nga, ayaam la ko tudde, tuddul yow mu de, ayaam ay bés, akl bis yoo xamante ni dañ cay lekk, wasur bi ak da ca naan. Waaye nag wa zikrillahi azza wa jalla, ak di sa tudd ak di fàttaliku borom bu màgg bu tedd bi. Kon nit ki dafay baax lépp loo xamante ni dëtmal na ko ba mu jaral kay coono, ba mu jaral kay dang-dangi, ba mu jaral ka lu ne mu koy def ci àdduna ngir teral njaboot gi, mu xam bés boobu noonu lan moo ko waral ak fan la jóge, ndax mu man cee am payu boroom. Moo gën mu dëtmal bis bu mel ni tabaski jële ci ay bor ak rëbbuk sunu boroom. Ndax du la neex, du nu la neex ngay tabaskee, du nu la neex ngay tabaskee, du nu la neex itam ngay dunde bési. Yàlla sunu boroom daf lay topp ba di la topp ci xar mi, boo ko feesee ba pare naka ngay jëfandikoo ndawal gi. Yooyu yëpp dinañ ci ñëw ci biir waxtaan. Kon ñu xam ni du feet boo xamante ni Yàlla daf ñu ko jox rek bàyyi noonu mu dem. Tabaski nag bu nee laa dañ ciy fàttaliku sunu maam Ibrahim, kon war nañ fàttaliki nit ñi lan mooy sababu tabaski dëgg-dëgg ak fu mu jóge. Tabaski buñ la koy misaalal dañ lay wax ni histoire la boo xamante ni mi ngi jóge woon ci benn famille. Famille bi nag dafa am ñu ko composé comme ni mu composé woo ci sunuy famille.
Muy diggante way jur wu góor, way jur bu jigéen ak doom, muy pàpp, yaay ak doom. Way jur wu góor bi mi ngi tudd Ibrahima alayhi salaam. Way jur wu jigéen bi mi ngi tudd Hajara. Waaye way doom ja ma nga tudd Ismaila. Ibrahim nag buñ la koy wax, mooy ki Yàlla xool ci mboole mbindeef yépp mu takk ka xarit, ndax nangu gim ka nanguloon. Waaye Ibrahim am na taarix, am na histoire. Tey moom la ñuy tijjee sunu spécial tabaski. Ibrahim mi ngi juddu ci jamonoy buur bu ñuy wax Namruus Ibnu Kanaan. Li tax nag ñu tàmbalee ci Namruus, day buur boo xamante ni histoire am mën nañ see jàng màggaa yëpp sunu boroom ak Yàlla ni muy boyalee jaam bi, bàyyi ko muy def lu ko neex ba appam jot mu jël ko. Namruus dafa bokk ci ñeenti yi nga xamante ni yonent bi alayhi salaatu salaam nee na Yàlla joxoon na leen nguur, ñaar ñi di ay yéefar, yeneen ñaar ñi di ay jullit. Ñaari jullit ñi ka sa njëkk mooy Suleymaan Ibnu Daawuda alayhima salaam, mu yent Yàlla Suleymaan. Deuxième bi ci jullit ñi mooy ki ñuy wax Zulxarnayni. Ñii nee nañ ab yonent la, ñii nee nañ nitu Yàlla la, waaye wallaahu alam. Ñi nga xamante ni nag ñooy yéefari, ka sa njëkk mooy Buxta Nasar, ka nga xamante ni moo jamononte woon ak Xuzayru. Deuxième bi mooy Namruus mii ñu fas yéene waxtaan ay mbiram. Namruus nag ku Yàlla yaataloon ab nguuram la, ku Yàlla joxoon ay sañ-sañ la, waaye ku Yàlla boyaloon la ba pare bàyyeekaak li ka neex ci àdduna. Namruus mooy buur bi njëkk jël ndëppal urus teg ko ci bopp bi, mooy mbaxane urus yooyu buur ngay gis. Buñ la laajee ban buur moo ko njëkk a def, nel Namruus. Waaye Namruus mooy ki njëkk a oo nit ñi ngir ñu jaamu ko. Ñu bari dañu yaakaar ni Firawna la, ndax Firawna moo ne faxaala ana rabbukumul aala, maay Yàlla bi gën a mag. Waaye Namruus mooy ki njëkk a oote ak Yàlla ci kaw suuf ni nan koy màggal. Mooy ki njëkk a màgg màggalu ci kaw suuf moom Namruus. Waaye bokkoon na ci li mu utoon muy ay dak, lu ci mel ni ay seetkat ak i nitu xàmba. Kon yooyu yàgg na ci àdduna. Waaye Namruus nag la ay mayam di bëri yëpp, Yàlla boyal ko lépp. Dafa tëdd bés di gént, ba muy nelaw ay nelawam neex, muy gént. Ba mu géntee nag mu gént, la mu gént mooy ka anna kawkaban tala fa dhahaba bi duwaai samsi wal xamar. Nee na dafa mel ni ku gis ab biddéew. Biddéew boobu noonu ba mu fenkee dafa ñiisal li nga xamante ni mooy leeru jant bi ak leeru weer wi. Mu ni na xataa lam yabxa lahuma duwaa yi, ba nangu seen ak leer, ba jant bi amatul leer, li nga xamante ni mooy weer bi amatul leer. Ba mu xëyee nag moom Namruus mu daal di tiit. Ba mu tiitee nag mu daal di woo ñi nga xamante ne mooy njabarkat yi, daal di leen wax dama bëgg ngeen firil ma sama gént gi. Njabarkat yi xool seeni kii ni ko huwa mawlud yulidu fi naxiyatuka hazi sanna. Ñu ni ko ah, loolu de ab xale la bu war a juddu si sa nguur gi, fii la war a juddoo de, bi maanaam si sa suuf si la war a juddoo si at mi. Ñu ni ko kooku mooy ki nga xamante ni moo lay alak, te mooy màbb sak nguur gu màgg gi nga xamante ni kenn xamul ñaata at la la ko Yàlla jox. Namruus nag ba mu xamee loolu mu daal di mer. Ba mu meree nag mu daal di dem ni nan ko ool ñi nga xamante ni ñooy ay ministre am. Bin oowee ministre yi, kaka sa gënoon jege mooy Azar. Azar mooy jur yonti Yàlla Ibrahim. Am na téere nag yu ni Azar jurul Ibrahim, waaye ñun li gën a sax ci taarix mooy Azar mooy way juram, ndax alquran sax ba muy indi Azar la indi. Ah, mu ni ko kon nan def la Firawna Muusa xalaatoon.
Ndax yonti Yàlla Ibrahim moo njiit yonti Yàlla Muusa. Kon Namruus moo njëkk a xalaat ni nan rey xale yi nga xam te ni juddu nañ. Sala ni rey di rey di rey xale ya juddu yépp. Waaye nag moom daf ca dolli ni à partir d'aujourd'hui ba at mi jeex, comme que si at mi lan ko waxoon, bu kenn ànd ak sa soxna. Sala commencé nag di garder góor ya. Waaye hasard nag taseeg na meluk Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, ñëw fekk soxnaam set, mu ànd ak moom. Keroog la soxna sa daal di ëmb ki nga xamante ni mooy yonti Yàlla Ibrahim. Bi loolu amee ba soxna si ëmb yonti Yàlla Ibrahim alayhi salaam, sala hasard sala Namruus oo waate njabarkati ni ko xale bin la waxoon day ëmb nañ ko pour mu mën a mucc moom, pour moom bu defee ab pexe dina mucc. Pexe bi mu def mooy comme que bee dafa rayoon ay xale, bii paa mu jàpp jigéen ña nekk sa dëkk ba di rey, ku ëmb ñu di la rey. Loolu nag baka ki nga xamante ni mooy waajuru Ibrahim yëgee, moom sala def pexe, hasard itam def pexe ba am fu mu ko làq, fa mu ko làq sa booru dex ga, ba mu fa làqoo fa la juree doom. Kon maam Ibrahim alayhi salaam nag daal di gane àdduna sa faka baayam làqoon. Bi mu amee doom mu daal di génn fa mu làqu woon, dem sa dëkk ba nag gisewaat ak hasard, ne ka am naa doom. Sa la ka hasard déplacé foofu yóbbuwaat ko beneen bërëb bu gën a wóor. Maam Ibrahim nag si tënk laa koy waxe nag, ngeen baal ma, di màgg. Na mu doon màgge mooy ba mu amee at dafa mel ne ku am 3 at sib taxawaay. Waaye nag ba mu demee ba commencé dëgër nag, bi maanaam nekk xale lu góor, salaka way juram yóbboo si la hasard demee wax ak ay saxaaba yi nga xamante ni ñoo nekkoon ak moom fële nga xamante ni mooy kër Namruus, ni leen man day am naa doom ju mag, kaay leen ma wan leen ko. Si leen ka wane. Yàlla li mu doxal nag foofu si Ibrahim mooy daf ko bàyyi mu mel ni koo xamante ni dafa gane àdduna avant Namruus di gént loolu. Yàlla noonu la doxalee mbiri. Si loolu la Ibrahim màgge nekk sa dëkk ba. Hasard gis ko muy xale bu rafet nag, mu bëgg ko. Ibrahim itam bëggoon bàyyi ba ñaan na ba sonn, woo na ko ba sonn pour bàyyi ba nekk jullit, waaye Yàlla nam ma la neen ci moom. Noonu itam la Ibrahim màgge nekk sa dëkk ba nag, bëgg xam kan mooy Yàlla, mu jaral ka lu ne. Bu subaa incha allah dinañ wax naka la Ibrahim alayhi salaam màgge, naka la nekke woon ak waa dëkk ba, waaye naka la fexe ba fekk ay waajuram di jaamu ay xërëm, mu teggi fa xërëm yooyu noonu wër ba gis Yàlla. Alxuraan nettali ñu ko. Ñu duggaale itam si moom Ibrahim ba mu màggee ba gàddaay, ban ko dugalee sa safara sa ba génnaat, ba Yàlla sunu borom muccal ko mu génn, moom maam Ibrahima alayhi salaam ba mu gàddaayee nag ba daje ki nga xamante ni mooy Hajara, ñu may ko ko ba mu jur Ismaayil mi waral tër gi. Incha allah bu subaa ñu dugg ci loolu. Lu si jub ñu xam ne Yàlla la, bu dëngee ñu xam ne jaam bu matul moo doon jéem a nettali. Wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaatu wa salaam ala imamillahi mahdil muntazar wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ñu leen di jox dig daje suba ci heure bi fii ba keroog ñuy jeexal histoire bi fii ak tabaski bi incha allah. Alhamdulillah, Yàlla na Yàlla yàggal fi Seydina Baye Abdullah ak mboolem jullit. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.